Don't care nu ma neex laay waxee.
Non, non, ba midi.
Dama ne Dara réew ma sama bopp, dama ne la li nga wax amul.
Dara mënul changé bu Ma teg sa kanam.
amul suba. Wallaahi Li nga wax amul.
Benn ngi noonu. Daan bi
Mënoo maa daan si àddina wala déggoo ma Man Bakary du ma ñooñu de.
Déggoo ma.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Kenn du ko bëre.
Lamb ju ñëwagul kenn du ko bëree.
Sa Thiès dafa am safara.
Ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Saison bi tëj na, saison 2024 2025. Ibra Diouf, Mbewaan Production, bokk na ci promoteur yi nga xamante ne organisé nañ ci ay bés, ay bés yu neex a neex a neex. Amateur yi wuy si, ñu ñëw fas yéene waxtaan ak moom ci saison bi ñu génn ak saison bi ñu jëm. Ibra Diouf, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan, borom Mbewaan Production.
Lamine Seck, maa ngi lay fay nuyoo bu baax a baax, di wax unsu billah bismillah, barkeeb Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, Lamine Seck, di nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp rek, di nuyu ku ci mel ni Beuz Père Pala ak ñëpp ñi nga xam ne équipe bi ngay liggéeyandoo ñëpp ci Lutte TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen siyaare, waaye di siyaare waat sunu yaakaar di Cheikhul Xayri, muy Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar, di jaalewaat Sénégal ak Sénégalais yëpp suñu kilifa bi nga xam ne dafay bàyyi ko barki dem, muy xalifa Daaru Xudoos yi Serigne Amadou Muxtaar Mbacke, di ñaan way juróom wa teeru ko teg ko ci loxoy maamam ja Cheikhul Xaddim. Waaye di ñaanaat suñu yaakaar ji nga xam ne moo toog toogaayu Cheikh Modou Moustapha, muy Serigne Cheikh Mbacke Madina, yàlla woyofal yan bi ci kawam moom ak rakkam yëpp ci doole Cheikhul Khadim. Ñu ngi koy jaale Sénégal ak Sénégalais yëpp rek, di jaale di nuyu njabootu lam gépp nag, Lamine Seck, di ko jaarale ci yow nga ne lu ñëpp xam naa lu mel ni moom gëj nañ koo def, ndax ñun làmb moom bu ñu amee journée ñu nga ca, waaye bu ñu am journée moom pare nañ ci, ñu nga ca activité yaak njaboot ga, yaa ma gën a xam daal.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu am na solo. Comme ni ma ko waxee, saison bi ñu génn, noo ko gisee?
Waa, xam nga saison bi ñu génn nag neex na, ndax su ma jumulee mu ngi ubbi woon le premier octobre, man maa tëggoon le 27 octobre. Yaakaar naa tëggoon naa le 27 octobre, ñëwaat tëggaat le 27 avril. Kon yaakaar naa daaw deux journées rek laa def. Wax dëgg yàlla, deux journées yu mucc ayib yoo xam ne amuñ ci benn jafe-jafe, bu ci nekk commencé na ci jàmm, jeex na ci jàmm. D'ailleurs ñu ngi nuyu équipe bu CNG bi fi nekkoon yëpp rek, ak ñi nga xam ne ñoom lañuy suñu collaborateur ñuy liggéey, di nuyu ko ci mel ni suma xarit Djiby Ndiaye, Abdoulahat Ndiaye, ñoom Makan Beng, suma nijaay Jéy Seen, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Waaye nag di nuyu waa Mbewaan gépp nag, Lamine Seck, ndax boobu ba léegi sax ñu bëri ñu ngi may woo ci suuf di ma laaj lu tax deux journées yi, ñu xam ne saison bi moo langoon. Di nuyu waa Mbewaan Caacaw, Mbewaan Guy si, Mbewaan Ndorong, Mbewaan Mbafey, di nuyu son premier adjoint au maire muy Alaaji Modou Kane Thiaw, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko siyaare, di siyaare suma xarit yi nekk Kaolack, ñoom Jibi Seen, ñu nekk Thiès, ñu nekk Ndakaaru ñëpp. Suma xarit Papa Ndiaye Guinée Bissau du ma ko fàtte benn yoon, maa ngi koy siyaare bu baax a baax a baax. Di siyaare suma soxna si toog Mbeen, suma rak Ndeela Diouf ak ñi nekk marché Gueule Tapée bi yëpp, nga xam ne fii mooy suma sees mama biñ toll.
Waaw, foofu mais en général quoi, saison bi na nga ko gisee? Gis nañu journée yi bari na, mbër yi bëri.
Waa, xam nga saison bi wax dëgg yàlla Lu mel ni saison bi génn yombul muy am ci saison, ndax saison bi ñu ne la Modou Lo bëri na ci ñaari yoon, Balla Gaye, Ama Baldé, Franc, maanaam ténor yi nga xam ne tey ñoo nekk ci kaw, Lac de Guiers, Gris Bordeaux.
Bari na, lan moo ko waral? Lac de Guiers, Gris Bordeaux. Tapha Tine rek la ñu gisul ak Boy Niang ak Reug Reug.
Non, Tapha Tine waa Boy Niang, Tapha Tine moo ci deful ak Boy Niang ak Reug Reug, te yaakaar naa Boy Niang ak Reug Reug ñoo waroon a bëri premier janvier.
Waaw.
Gis nga la ca xew ak fa mu teg, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom defal ñu am wér ba ñëw mën a remplir seen ay contrat. Mais en tout cas saison bi daal saison bu exceptionnel la, ndax wax dëgg yàlla promoteurs yi def nañ seen ay dawaar, mbër yi itam ñëw nañu rappeler seen ay contrat, mu commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Waaw, ñu ñaan nag saison bi ñu jëm déwén suñu borom dogal mu mel ni bu ren bi rek, su naree naqari daal yàlla na mel ni ren. Waaw, su naree naqari yàlla na mel ni ren.
Loolu ci promoteur yi la, mbër yi la?
Waaw, xam nga nag day avant tout Non, xam nga sénégalais ak sénégalais yëpp dañoo bëgg làmb, mais avant tout nag le promoteur mooy le bailleur.
wala lamb la nit ñi bëgg rek.
Bul fàtte ne su gars yi damay dégg bu bëri ñu naan mbër léegi mbër na dem di entraîner, su demee di entraîner te amul combat, nu muy def? Day bàyyi entraînement yi dem liggéey pour am lu mu mën a jëriñoo. Promoteur bi nga xam ne dafay liggéey xaalisam takk ko mu di ay millions, mu ñëw fay la nga mën a bëre pour mën a am loo yóbbu sa kër, kooku mooy ndombo wan.
Xam nga, mais promoteur na indi ay milliards bu mbër amul nu muy def?
Non, mbër déggoo li ma la wax, mbër su amul promoteur du am, mais promoteur mooy si le maire, parce que moom mooy investir xaalisam.
Waaw.
Gisoo fi mbër mu entraîné lu mat 5 ans amul combat bàyyi.
Tëgg bopp wala mu tëgg boppam.
Non, day bàyyi sax, parce que su fekkee amul moyen bu mu tëggee boppam day bàyyi. Léegi nag amateur bi, promoteur bi mooy ñëw indi xaalisam dugal ko ci lutte bi. Bul fàtte nag Lamine Seck, Sénégalais ak sénégalais yëpp dañoo gëm làmb ba pare bëgg ko, muy sport national boo xam ne mun wax naa leen man maa ngi commencé tëgg làmb en 2006.
2006 ba 2025 du ay caaxaan. At yu bëri la. Te amul benn boo xam ne mus naa ci organiser làmb rëcc ko. Wax dëgg yàlla, bu dul dara di nga ci am expérience, di nga ci am connaissance, et cetera et cetera. Maanaam bi may tëgg ba pare sax, li ma ci doon jànkuwante ay coono fekkul lutte avec frappe si wala frappe wax dëgg yàlla awma ci benn coono, sincèrement parler. Parce que lu tax mooy su ma yoree 10 damay taxawal combat 10, su ma yoree juróom taxawal combat juróom. Loolu moo tax wax dëgg du ma ci am benn problème.
Lan moo la naqari ci saison bi?
Waaw, xam nga saison bi nag xëy na cate gi mu cate ak début bi, suma classe gi ak suma classe gi jaay gi metti woon na ci ñoom. Bul fàtte ne seen ay làmb ñun suma sama le 27 octobre dafa nekkoon combat espoir boo xam ne bu doy waar la woon. Ma waaj ko presque 6 mois, dem ba mu des 3 jours ñuy laam-laamee ndax dina am ak du am.
Waaw.
Loolu moo ma ci gën a naqare, ndax programme yi ma ca defoon ak la ma ca ñàkk, moins 5 rek pour ma rentabilité ko dafay xaw a compliqué. Mais nag dalu ma man donc pour que mel ni Badiane dal na ko, suma xarit Jibi Ndiaye la même chose. Mais nag lépp mujj na commencé ci jàmm, jeex ci jàmm. Lamb daal su ma ci amee lu may metti mooy wax yu sew yi nga xam ne ñenn ñi dañ koy wax rek te du dëgg, loolu dong ma ci metti. Ah.
Comme
Non, xam nga des fois da ngay gis ñu ne diw nangam, diw nangam, diw nangam, bugguma citer tur. Du tooñ, ndax man jullit laa, du ma tooñ, ndax bugguma ku ma tooñ.
Waaw. Waaw.
Ndax man ak lépp lu may def dama koy def ak plaisir. Ak lépp lu mu mën di doon nit ki, ak lépp loo mën di def ngay wax dëgg, di def dëgg, bul inventaire, bul duglu sa yoon nekkul. Man Lamine Seck, làmb li muy rëy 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 rëy, ngénte yi ngay gis gars yi daje ak ay ceet yi ngay gis yi mosoo ma caa gis. Man lu ñu ma boolewoon bokk ma ci, aw ma jot googu sax, sincèrement parler, parce que nit ñi dafa mel ni dañ perte seen ay valeur. Te ci biir làmb daf ci am ñoo xam ne seen làmmiñ la ñuy dundee. Wolof nag dafay wax ne koo doo làmmiñ boo noppee rafle, waaye nag après la ñuy comprendre. Waaw, nañu moytandiku yenn wax yi parce que dafa jaadul quoi.
Non, comme yenn genre wax.
Non, xam nga lépp.
Waxu CNG, waxu.
Non, ba ci CNG, xam nga CNG man aw ma ci yàq, aw ma ci defar.
Mais làmb nag mënul ñàkk wax nag.
Non, xam nga làmb ci coow, làmb coow lañ ciy wax, mais yàq Lamine Seck bokkul ci làmb, yàq Ibra Diouf bokkul ci làmb, feqal Ibra Diouf ak keneen bokkul ci làmb.
Ibra Diouf. Baaxul. Loolu baaxul.
Su ma gisee Lamine Seck nekk ci business yi boppam, naa ko bàyyi, ñaanal ko réussite. Soo gisee ma ne ci sama business, bàyyi ma ma ñaanal ma, ma ne itam sama réussite. Mais bëgg ma surux ba tax nga jaare ca kaw di ma soxlu, loolu amul sens. Des fois da ngay gis sax ñu woo nit, nga woo mbër mu naa laa diw 1 million la mujj a bëree, te araam su na mësta bëri sax 500 000 mat.
Da nga ko dund loolu yow?
Bien sûr, dama koy dund chaque jour. Mais man comme li ma la wax sànq rek, man million ak téeméer laa yemale, dara fukkut sama bët. Parce que bi may juddu di ñëw Ndakaaru, li may andi lépp matul 1500. Lépp lu ma am fii ci Ndakaaru bénéfice la ci man. Kon man junni ak million laa yemale. Saana aw ma ci benn, aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Parce que dama xam ne yàlla mi koy joxe moo ne ñaan leen ma ma may leen, sant leen ma ma dolli leen. Kon yàlla rek mooy may.
Yàlla mooy maye.
Waaw.
Su ma la laajoon meilleur lutteur de la saison pour yow kan la?
Non, meilleur lutteur de la saison yi dafa bëri. Pour waxte ne Franc dafa def deux combats, deux victoires. Comment dirais-je, Kële nu mu tuddati, Thiatou Yoff def deux combats, deux victoires. Bébé Guy gi def trois combats.
Quatre combats.
Quatre combats, quatre victoires. Doudou Sané def quatre combats, quatre victoires.
Déet, du Sané.
Trois, non.
Ren benn la bëri de.
Non, ren deux la bëri ren.
Non, daaw la bëri.
Waaw, daaw.
Ren benn la bëri.
Doudou Sané moomu mënoo ko cee génne, ndax depuis mu duggee ba léegi ay performance yu baax lay def. Maanaam meilleur lutteur yi, maanaam bu ñu ko doy xool nag ci dayo combat yi, mën nañ ko jox Franc, ndax wax dëgg yàlla ku daan Ama Baldé ñëw daan Eumeu Sène, kooku bu ñu wee joxe meilleur lutteur war ngaa bokk ci programme bi, ndax dafa daan ñi gën a ës ñu bokk benn gox. Ndax ku jàppoon ne am Franc dina daan Ama Baldé amul. Kon yaakaar naa Franc moomu tey bu ñu doon joxe meilleur lutteur mu ko ci biir, am na fa place.
Général Malika aussi am na fa place.
Général Malika am na fa place. Nee naa la di nga ci génne lu mat 20 mbër yoo xam ne kenn ku ci nekk def na ay performance yu baax. Ndax mbër bu fekkee bëri na ci saison trois combats, trois victoires, bu jëlut première war ta jël deuxième. Ana Diop de bëri na ci boo yoo xamante ni wax dëgg yàlla dañu def ay preuve yu leer ren ca lamb.
Ok.
Mais Franc daal moom si la meilleur, ndax combat moo ëpp tension, combat moo gën a favorable, combat moo gën a ëpp ampleur. Te daf ko gagné.
Franc c'est le meilleur.
Waaw, Franc c'est le meilleur ah.
Digganteem ak seen digganteeg moom.
Non, doonagul meilleur ci ñun nag, sincèrement parler.
Ah, attention de.
Dina gis lu mu masta gis.
Looy wax ni?
Maa wax ak yow.
Li nga fa waxoon de.
Ah waaw, yow doo ko bàyyi.
Contre Balla Gaye.
Loo non, xam nga contre Balla Gaye am na lu ma la ci waxoon. Man Tapha yàlla dogal na ñaari yoon lañ mës a déggante téléphone, lu ñuy gisee bëriwul, mais bokk naa ci tet yi nga xam ne lépp lu ñuy tëral bool dinaa fekk fañ koy waxee. Waaye nag xam Waaw, dégloo interview ba dajoon barki Demba Ndiaye, du déglu ko?
Franc nga ne dina gis lu musul gis. Dégg naa ko, waaw.
Voilà, mu ngi noonu nag.
Yóbbante galgal la ubbul lamb de.
Waaw, mais yóbbante galgal, waaye nag bawal bawoon nga ak bii bokkul de.
Lan moo changé ci diggante bi?
Maanaam la manqué woon Tapha Tine ñëwaat na, ñëpp waxtaan nañ ak ñëpp ñëw rancé ci ginnaawam.
Ay nit ko manqué woon wala?
Ay nit ak encadrement. Xam nga nit ñi Mën nga am Lamine Seck te Lamine Seck expérience ba muy am ba Ibra Diouf di am du doon benn.
Eggu ci. Waaw.
Dafay am différence. Mais nag soo dajalee ñëpp pour nga am lépp dafay daal di yomb.
Voilà.
Mais am na combat nag.
Kan?
Franc am na combat. Na ko waaj bu baax. Foofu laa mën a yem nag ba ca kanam.
Non, Franc man mënoo yem foofu fa nga romb Franc booy wax ay Franc na waajal bu baax.
Non, non, xam nga non, non, xam nga Franc moom
Franc est-ce que moom léegi heure bu amee combat ñu am na combat te moom nee na nag dafa nee dafa bëgg coalition, dafa bëgg di jàkkaarloo.
ñu non, xam nga mbër la Franc. Franc champion la. Ku ne xam na ne Franc champion la. Mbër kaamil la.
Waaw.
Waaye nag bawal.
Kii la kii.
Kii mooy Alaaji Jibi Njaay.
Jibi Ndiaye mi ngi xulal.
Ah, man de ci internet bi laa dégg ñu ne damaa xuloog Jibi Njaay bay tojanteeg moom ay bopp.
Daa mel loolu moo tax ngay Jibi Ndiaye kaay. Xeex kay laa de kaay.
Ah, loolu nag Lamine Seck.
Ma dégg da ngeen a xeex. Moo tax wax yi sew yi nga doon wax kay Jibi toogal.
Ci la na fi
Kon de lu ne fàng la xanaa kenn du ko jeex.
Sama jeeba ñëw na yegg.
ku wax loolu
Ah, xuloo woo leen. Dégg naa da ngeen a xeex.
ak kii mënuñu xuloo, kii maa moom mënuñoo xuloo.
Dégg naa da ngeen a xeex. Ah, góore waaye sama xol bi sedd na.
Mooy man, mooy man, maay moom. Kenn ku ko wax day kàcc.
De ilaha illallah. Kon kay lii moo tax nga doon gaaruwaale sax naan nañ bàyyi wax ay wax yu sew.
Ah non, xam nga dama xam ne ay mag yàlla jëm yoo xam ne il est responsable, il est compétence.
Waaw.
Man dépassé naa fu muy xuloo wax dëgg yàlla tamit.
Xeex sax lañuy wax kay.
Wax dëgg yàlla bay xeex. Te Jibi
Wax dëgg
Waaw, ku wax loolu
Njaay wax dëgg yàlla bu fekkonte ne jote nañu, non, dama xam ne buñ jote woon lu ñuy xeexante sax
te kii boo ko dóoree mu dee ci say loxo. Kii am sukkar kese la.
non, maa moom du
dañuy taxaw dëggal suñu bopp. Parce que ñun nag bul fàtte ay bool bool lañu.
Waaw dëgg.
Ñun kenn moom bu defut, bu ñu séqee dara, su deful lu jaadu damay taxaw wax ko ko, su ma deful lu jaadu mu taxaw wax ko ko. Te du tee nooy ànd ba guddi mu tëdd jot mu dem tëdd.
Et puis da ngeen a bokk ay nit sax. Ku mel ni Abdoulaye Ndiaye, ku mel ni Jëy Seen.
Jeex na tàkk. Ñun amuñu problème yooyu. Ñun amuñu problème yooyu. Ñun ñëpp on est des frères.
ah ma ñëw foofu tuuti.
Waaw nga ne
Gis nga foofu li tax nun loolu gaa yi nekk luñ ci nekk. Àndu kóllëre lan ànd di ànd àndu xarit di ànd te yàlla tax.
Yëkkatil ci kaw
Ndax Ibrahima yi mënuma koo jox lu mu amut, man mii mënumaa jox lu mu amut. Dañuy ànd rek te yàlla tax. Te nun nag ay bawol bawol lañ, dañoo ànd ñëw Ndakaaru di da bokk ay nit di daan suñ doole.
bokk ay nit.
Ibra jour bi ma demee Ndiassane dafa am conteneur bu mu wàcceen, mënu ko fee bàyyi dem fenn. Ba ma àggee wax naa ko Abdoulahad Ndiaye, mu
Ak man. Dëgg la.
am malaat teg ci.
nekk ci liggéey bi boole ko ak malaatam. Kooku xam nga ne loolu ñaar yooyu mënu koo baaleeg dem fenn. Dañoo am métier di liggéey, topp nu ci ginnaaw kenn. Ibra foo ko fekk mi ngi ci tiseem yi, bu wàccee wuti conteneur mi ngi jaay. Foo ma fekk maa ngi ci weñ yi.
Dëgg la.
Facture bi ma lay génneel ñaata la million la, ma wan la ko wala jëru ko.
Déedéet, jaru ko, jaru ko. Denc ko.
Waa nga xam ne doxuñu ci daraay caaxaan, liggéey rek lan nekk ak jaamu yàlla.
Waaw. Macha allah.
Kon loolu bu ko gaa yi waxee, ñoom ñoo nekk ci xuloo, nekk ci ay teesante, mais jot googu noonu amuñu ko.
Alhamdulilah.
Borom bopp bu ku sa bopp toj nag doo bëgg jàmm, te nit ñi seen bopp a toj. Ñun nag ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm, di def jàmm. Maa Ibra danoo mënul xuloo,
Déedéet, yéen a bokk ndey ak baay de.
ñoo bokk ndey ak baay, mënuñoo xuloo. Dem naan ba jaxasoo jaxasoo nga xam ne nii Ibra mii bu ma defee lu ma war a def, suy wax sax damay ree. Moom léeg-léeg ma attaqué di ko wax di nuy ree, yow ku la ne Ibra ji bi danoo xuloo war nga koo gëm.
Gëm ma ko man ke damaa kontaan instant yi.
Waaw yow
Waaw, parce que parfois nag ma bëgg laa sànni xeer mu lay défendre.
waaw day kenn ci man.
Parfois man ko sa waay du dara caay ju nar sànni ko tane.
Waa mbéy
Xam nga sénégalais yi moom
Waaw.
gémmiñ guy naaj moom du wax jàmm. Te wax dëgg yàlla comme ni ma la ko sànq rek, ñun dépassé nañ ay xuloog ay xeex. Su ma jumulee yow bi ñuy waaj gàmm woo nga ma téléphone bëgg maa ñëw jël interview, lu ma la wax? Dama am malade depuis 2 mois mu ngi nekk hôpital.
Dama am malade wax dëgg yàlla waaw.
2 mois laa la wax de.
Yàlla yàlla fëgg bopp.
2 mois mu ngi nekk hôpital. Kon yaakaar naa loolu moo gën a faratawul lépp. Yaa ngi dégg? Loolu moo ma empêché ba gàmmu mënoon maa dem. Comprendre nga? Mais doomu aadama yi moom comme li may wax rek, xëy na suñu gisee ay nit ñu doon ànd, mais dañuy war a xam ne absent day am. Dañu xam ne ay yitte aussi dafay am.
Waaye waaw,
Day am. Bu ñu gisee may ànd ak Jibi Njaay ba xëy dara xew ànduma ak ñoom, xëy na peut-être dañuy njort ne ñii kat dañoo xuloo, parce que ñoom loolu lañ bëgg.
c'est vrai.
Bëgguñu ñaar ñu ànd.
Dañu war di njort sax
Waaw, bëgguñu ñaar ñu ànd. Abdoulaye Ndiaye luñ jote bay xuloo, xanaa xam ne laat comme li kii wax sax rek, laat man dama am un mois duñ déggante téléphone maak moom, parce que mu ngi ci liggéey, maa ngi ci sama liggéey.
wala ñuy njort lu rafet.
Làmba ñu boole, su ma amee lam ñu nekk ca, bu keneen amee lam ñu bokk nekk ca, bu lam parewul sama yoon nekkul ci keneen, parce que mu ngi liggéey, Jibi Njaay ngi liggéey, maa ngi liggéey.
Te lépp a ngi rafet.
Kon quel est le problème? Laat ak Jibi Njaay lu may jote ak ñoom? Man mosuma xuloo kenn ci lamb ji.
Déedéet, doon nitu fitna.
Lamb ji ama am jot googu sax.
Waaye ñëwaatal ci Tapha Tine nga ne waaw
Non, xam nga danga ma ne Franc, ma ne la Franc mu ngi door am combat. Combat yi mu doon am combat bii bokkul. Ça fait deux.
nga ne dina gis lu mu mës a gis.
Waaye nañ bàyyi ba dat am ba ñu xam ne na déet kañ lay bëri.
Dat kay am na mois de février lay
Déet février ay wax la rek, ndax CNG amul ba dat di am.
du ay wax de.
Waaye dama baax ana CNG?
CNG bu fédération lañ jëm.
Ah, fédération dañoo falagu président bi. Bàyyi maa ko waxu fédération ki CNG yow.
Ma ne da ah yow daa mel bëggoo làmb ji dem fédération.
Ah waaye man su ma yoon daana ci ay fédération ki CNG. Ah kay, non, bañ ma fédération. Xam nga lu tax bañ ma fédération? Parce que kii sunu kilifa ñun ñëpp muy ministre des sports Khalid Diène Gaye, maa ngi koy nuyu au passage, Moo taxaw ne nañu dem avec fédération. Kon lu ñu man ànd ci, parce que moom mooy suñ kilifa. Comme mooy suñ kilifa nag, dañuy ànd ak moom ci lim bëgg. Man Non, man gisuma ci ngaañ.
Mais est-ce que arrangé na leen? Gisoo ci ngaay?
Non, ah, parce que ñun ñooy tànnal suñu bopp ki ñuy jiite. Kon kay loolu amul ngaañ.
Mais danañ tolérance bi doon am ci CNG mu ko doon jëmale ci promoteur yi dootul am.
Non, man nag dama gis ne état moom.
Ay bàyyi bañ bëre ba pare indi reliquat wala bu ñu ne suba nga indi reliquat.
Man mosuma koo def.
Mosoo ko def?
Déedéet.
Képp ku nekk authentique.
Man mosuma def loolu.
Dootul am de.
Man déet, loolu moom ku ko doon def bu la neexee nag nga yor sa xel, waaye man de ba ma commencé tëgg lam ba léegi mësuma dagal njëg mbër, mësuma toog ba mu des 15 jours bu ma sama reliquat.
Ah bon?
Musul am, musul am, musul am. Wax naa la ko, dama ne la Jibi Njaay mii buy tëgg lam day xool camaraam bii bu ci 10 million ne mu def big see 10 million. Man ma xool sama poche bi bu ci 10 million nekkee ma yem ca.
Kon yéen a ngi ci wax sëñ Modou Ñaaja.
Ah, bopp bu ndaw tey sedd moo gën bopp bu rëy tey metti.
boobu
Wala yow gisoo lool?
Moo gën de.
Ah, man de nekkuma ci yooyu.
Foofu may ma tuuti ma dugg fii.
Waaw.
Ar bi daaw.
Waaw.
Làmb ji fu mu tolloon, da nga daan bëgg mbërëm 800 000, ñu ne la 4 millions. Ren gis nga ko.
Amagul.
Ah, matum xaalis boroom a koy xambal boppam. Képp koo xam ne ni da ngaa yor sab xaalis di ko yàq, bis dina ñëw doo ko mën a tee yàq, ndax jamono bi neexul te la daan am amatul. Ren ñaata combat taxaw? Ren gis nga ko xëccoo mbër? Ah.
Mais mbër instant bi nit ñi am problème mu mbër yëpp am combat.
Ar bi daaw dañu Ar bi daaw mbër, non, mbër yu mbër yi Mbër yu ndaw yi daaw heure yi mbër mu ndaw muy fay ko 800 000, 4 millions la daan fay.
mbër yu ndaw rek amagul.
Yooyu gisati nga ko, dootoo ko gis ci làmba ji. Jamono ji ko yor sa xaalis di ko yàq, ëllëg di nga ko bëgg, te jamono bi dafa changé. Jamono ji nit ñi dañoo war a bàyyi liggéey te liggéey te bàyyi wax yu ñaaw yi ñuy nekkee. Wallahi alazim, nun ñi nekk ci làmba ji nga xam ne dañoo nekk authentique di liggéey, mësuñoo toog benn jour yoreel mbër 100 francs. Man du ma yoreel mbër xaalis, mbër yee ma yoreel xaalis. Demal ci Ndiame Diop, muy Ibra muy man, ku ci sa combat taxaw avant keesul nga yóbbu sa reliquat. Man na maa taxaw ne mbër yee ma yoreel xaalis, Ibra mi mën naa taxaw ne mbër yee ko yoreel xaalis. Man li ma mbër yi yoreel ëpp na 2 millions, 3 millions, 4 millions. Ibra mi noonu.
Moom xam na lépp.
Xam nga lépp. Kon nun loolu bokkuñu ci. Nun ci dëgg la ñu nekk. Ku ñëw doy nanu, ndax nun ut lan ci lan nekk ak njub. Ku nekk ci njub nag doo ragal ku la jëmale ci ak njub, te nun ci njub lañ nekk. Kon loolu rek laa lay xamal. Nun ku ñëw baax na, fédération Ndiame woo, Bira Sène woo, Malick Ngom ku ñëw baax na. Mais nag sunu leader mooy Bira Sène.
Ah bon?
Mooy Bira Sène, moom laa jàpp. Mooy sunu, maa ngi ci Bira, mooy sama leader.
Ah, am na ñu naan warta bokk.
Lu ku ne warta bokk, xamoo li ngay wax. Loolu gars yi koy wax sax affaire faux bi rek ci lan énervé. Waaye nun ñi nekk authentique nga xam ne yoruñ yoree leenu kenn ci faux bi, yoruñu ci xaalisu faux bi. Nun ku ñëw baax na. Mboolem ku nekk authentique jëloo xaalisu faux. Loolu bi muy commencé dañu koo waxan, parce que ci suñ xaalis lañ yor, fi suñ doole yem ñu fiy tëgg di kii. Tey ñi tëgg ci ñi jëlan ci xaalisu faux bi yëpp am nañ problème, ndax fayu nu mënunoo fay. Kon loolu doy na waar trop.
Doy na waar trop. Jërëjëf Ibra Diouf, kontaan naa ci yow. Léegi nag déwén ñaata saison, ñaata kii nga bëgg a tëgg, ñaata jour?
Waaw, pour l'instant nii boo gisee sax ñu stand by comme fédération lañ jëm te falaguñ dara, moo tax pour l'instant ñu dalagum nii rek.
Non mais taxawal leen rek affaire
Waaw, dañ taxaw. Non, xam nga ñun làmb suñu passion la, du suñu métier, suñu passion la. Passion nag bu fekkee nag mbir dafa doonul sa métier comme nii nga xam ne bu ma jëndee tissu ren ba déwén dinaa xam ne dinaa ko jaay. Lii nag du sama métier, passion la ci man. Damay xool mu leer ma dugg, mu lëndëm ma taxaw. Aw ma ci yàq, aw ma ci defar. Mais en tout cas nit ñi nañu sax ci baatu xuddan, mooy jub. Jub nag dana ëpp ko solo de, waaye xam nga ne lam ji nit ñi liñ ci nekkee bon na trop. Waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, ñaari ñi sax boo leen seenu ñaan tey bu subaa bu ñu àndul nga ne dañoo reyante, di ca reetaan, di ca wax lu ñaaw, loolu dafa ñaaw trop.
Rafetul.
Nit ñi nañu xool seen digganteeg seen borom.
Jërëjëf.
Nañu xool seen digganteeg seen borom. Làmb du diina, du lislaam. Nañu dem jaamu jàll, dem liggéeyi. Seen téléphone nag la ñuy taal rek, kenn ku nekk di live, di tappale, di wax lu ñor ak lu ñor. Nañ bàyyi seen caaxoon yi te dem liggéeyi. Doomu aadama bi ko yàlla sàkkee, yàlla bi mu sàkkee doomu aadama xam lu mu wax, dana dem leen liggéeyi te boole ko jaamu yàlla. Liggéey nag gor su ko defut dina toog fu mu bëgg te toog. Nañ dem liggéey te jaamu yàlla. Ñun nag fédération ak kum mën di doon, ñun li ñu xam mooy képp ku fi ñëw te ak jub tax la fee ñëw, boo ñëwee ñu jàppale la. Ñun amuñu ak yàq ci làmb, amuñ ci defar, parce que fédération ministre bi moo ne nañ dem fédération. Kon li ma jàpp mooy Sénégal ak Sénégalais yëpp di dund lam, ñu ne vive la fédération.
Jërëjëf.
Loolu mooy seen, loolu mooy yëf yi.
Jërëjëf, merci, kontaan ci moom.
Ok.